Dañoo war a bàyyi xel leen sarax moo ëpp doole lii lépp. Sarax lu mu mënut amut. Gis nga, kuy tukki dafa am sarax bu mu war a génnee, kuy def jongante dafa am sarax bu mu war a génnee. Waaye bépp jàngoro boo xam ne dafa nekk sa yaram, jàngoro boo xam ne dafa nekk sa yaram, nga bëgg jàngoro boobu woon la ginnaaw, na nga wut juróom-ñaari mbuusu xorom ak juróom-ñaari gerte, nga fanaanoo ko, nga raay ko sa yaram. Boo xëyee suba nga saraxe ko, jàngoro boobu won na la ginnaaw. Gerte kemm lay doon, benn bu nekk juróom-ñaar, danga koy raay sa yaram, nga génnee ko, nga saraxe ko. Loolu da nga yëg sa yaram ne yow am na lu siy génn. Waaye tamit képp ku jël juróom-ñaari mbuusu xorom noonu nga koy dugale ci biir ndoxum géej, ndoxu géej bi da ngay dem ba sa digg géej gi ñu tànqal la foofu ndox.
Ci dikkati naa, dikkati naa.
Ay, foo jëm?
Sëñ Mara.
Waaw.
Alpha dikkati na de.
Ci Alpha.
Sëñ bi nag, bii moom boo ma ko mayee, yeneen yi ci des yëpp garaawul quoi.
Alpha sonn na.
Waaw, bii moo ci des. Bii moom boo ma ko mayee, sëñ bi.
Waaw,
yeneen yi ci des, xam nga sëñ bi lan laa bëgg nga ñëwal ci.
Waaw.
Kuy lijjanti ci dara te boo bëgg boo demee rek affaire yi sotti.
Yow mii di ma seetaan.
Nooy def?
Bu fekkee yéene nga sa morom wala sa bopp.
Waaw.
Looy lijjanti ji bëgg mu sotti.
Waaw.
Te duñ la gàntal.
Waaw.
Da ngay jàng juróom-ñaari inaa ansalnaahu.
Waaw, fii laylatul xadri.
Ci suba si.
Waaw.
Def ko ci bëccëg bi. Def ko ci ngoon bi.
Waaw.
Inaa ansalnaahu fii laylatul xadri ba saar wi jeex.
Waaw.
Boo fa jógee.
Ah.
Nga tefli ko sa kanam, ñaan sa aajo.
Waaw.
Nga génn juróom-ñaari mbuusi soow.
Waaw.
Nga sarax ko xale.
Waaw.
Xool li nga am ci ay at.
Waaw.
Nga génne ko ay doomi tàndarma.
Waaw.
Nga ñaan sa aajo dem.
Waaw.
Ci kattanuk suñ borom.
Ah.
Lépp looy lijjanti ji day sotti.
Ah.
Te kenn du la gàntal, duñ la dëpp.
Ah.
Waaye dama ne.